Bismillah, bëgg a gañe day ah taxulaa gañe de, mburoog soow taxulaa gañe. Termine yéene kaay ne dagg-daggaanu goxu Ndakaaru Njaay jël joob yi lée te nit ñi ànduñ ca. Waaw, dama ne la ministre Omar Gueye mi fan la jëmee président Macky Sall, looloo jar a laaj nag laa la wax. Te gis nga ca ndorteel ga day, waaw, départementalisation Kër Massar loolee lañ doon waxtaanee de, dëgg la, parce que nag bokkoon na ci doléance yu njëkk ya, ñaxtu yi nga xam ne moom la waa commune boobee doon kaas naan Kër Massar nañ leen ko defal kon département. Waaye gis nga léegi nag boo ca génnee Kër Massar googee, waaw, région Ndakaaru Njaay jël joob gi lée, gars yi dañ koo bëgg a caxat-caxatee de, daal di koy laalaat. Waaw, parce que nee nañ dañoo bëgg a indi nag ay jubbanti ci ay erreur yoo xam ne day am na nag ci acte 2 décentralisation. Yéeni kaay dee média gi ne waaye muy Bambilor, Jaxaay, Malika, xotti nañu la nga xam ne moom la Macky Sall mi lée Omar Gueye daal di koy yóbbul. Dëgg la, dama ne la ñëpp a mer laa la wax, ñëpp a mer, ñëpp a mer. Cheikh Dieng di maire Djiddah Thiaroye Kaw, chargé des élections ci Parti démocratique sénégalais, ci la tee moo yéene kaay, waaw, nee na gis nga Aliou Sall ak magam ji lee di Macky Sall, commune yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom ci diwaanu Pikine gii lañ bëgg a récupérer laa la wax. Xam nga Aliou Sall buy wax naan ay Djiddah Thiaroye Kaw ak tali bu mag, tali bu bees, école 6 ca Géejawaay la bokk. Loolee day mandargaal ne Aliou Sall mi lee maire importé la, xamul fa mu jiite dara. Cheikh Dieng ne Aliou Sall xamul fu dul Fatick laa la wax. May wax mu naan Lansar ci Géejawaay la bokk. Xam nga ne lii mooy wane ne ñii di waa Géejawaay seen maire bi lay dañuy ko importé, Fatick lañ ko jëlee, xamul dara ci banlieue bi laa la wax. Tali bu mag nga xam ne mooy capitalu Pikine, su dee xamul nag fan la Géejawaay googee yem, na dem laaj ko waa Géejawaay. Man Cheikh Dieng may fàttali Aliou Sall ne ko gis nga Géejawaay benn commune la woon ci département bu Pikine bi lée, buntu Pikine, tali bu mag, école 6 mooy Fatou Ndiaye léegi. Waaw, Mousdalifa, Jidda, terrain Magadane, guy ga wane na ne kon coppite yu bëree bëri kon am na fi laa la wax. 24 heures yéene kaay ne Barthélémy Dias day moom it attaqué na Macky Sall. Sud Quotidien ne Barth kay wax na ci département bi nga xam ne dañ koo nar a daggaat nii lée. Waaw, Barthélémy Dias ne kenn mënumaa teree doon candidat ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob. Yow Ali Baba Koumanaar, personne ne peut m'empêcher d'être candidat à la mairie de Dakar. Ñëf tribune yéene kaay ne Barthélémy Dias li mu yoon Macky Sall mi lée, li mu ko yéen diis na de, li mu ko yéen diis na de. Booy Khalifa Sall bi day baax nee na li tax Macky Sall ne dee dana daggaat woon Ndakaaru Ndiaye jël Jóob du dara de, lu dul xoj yenn ci ay commune Ndakaaru gi la, parce que xam nañ xel Macky Sall ak waa këram ne mënuñoo gagné Dakar. Léegi nag il faut ñu jëlee fi Ndakaaru Ndiaye gi lee. Barthélémy Dias ci Libération yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall tuuti na lool ngir jëlee fi Dakar laa la wax. Fu laay jaay Dakar de, lu ko mooy ma ñam jeexal ko de. Booy Dakar, maire Mermoz Sacré-Cœur gi ci la yéene kaay, waaw, nee na lii ma gis tey nekkul opposition déedéet. Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay ne yow ab opposition boo xam ne bu ñu waxee gaz yow doo ca wax, bu ñu waxee pétrole nga ne pat, bu ñu waxee zircon nga ne pat, bu ñu waxee découpage administratif ña ngay dagg Ndakaaru Njaay jël joo, te ñoom ñi gën a bëri ci punkali ci opposition bi Dakar lañ dëkk, nga ne pat. Waa lii opposition la moo ma jaaxal. Bu lëf amee daal te waxoo ca ànd nga ca, boo ca àndee complice nga. Barthélémy Dias ne maa ngi woon ak askanu Lébu gi lee ñu jóg taxaw, parce que Macky Sall moomul Dakar. Ñëw 24 heures yéene kaay ne coowal suuf sa am ca Sédhiou gële, coow laa nga sin kër mucc Mamadou Lamine Keita day la ñu tuumaal. Cheikh Sarr, Benno Bokk Yaakaar, ci L'Observateur, waaw, nee na opposition bi daal ñi ngi commencé nangu ne gagné nañ leen ci élection locale yi lée, te bis ba jotagul ba koo jaare ci fichier électoral bi lée. Waaye LD Debout ci tribune yéene kaay, waaw, nee nañu wàllum dagg gox goxaan yi lée daa war a leer te dañ koo war a dakkal, way laa waxtaanee koog société civile ak askan wi yëpp nag laa la wax. Évidence yéene kaay ne waataayu élection locale yooyu ca diwaanu Kaolack, waaw, Abdoulaye Xuma wax na gars yi lu leer lu mel ni mi di laa la wax. Mercenaires yi maa la ko wax, parce que Abdoulaye Xuma day ah nee na ñin ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall, le camp du pouvoir, mbir mi dee comme sabar ko tas de, armée mexicaine la, ku ci nekk nga taxaw di fëgg sa dënn naan affaire bi yow la. Eh way Samba, ku nekk nee nga général la, ku nekk ngay fëgg sa dënn naan maay général te doo tus. Abdoulaye Xuma day ne moo tax maa ngi woo président Macky Sall mi lée ngir nag mu ubbi kon ay waxtaan laa la wax. Maam Góor Jasaaka ci yéene kaay gi, waaw, nee na xalif général murid yi di Serigne Mountakha la mu wax politicien yëpp a ko moom laa la wax, da koo jaale ci Ousmane Sonko rek, waaye politicien yëpp la doon waxal. Laas de professeur Abdoulaye Bathily day, waaw, la mu yekk nguuru Macky Sall gi moo tax Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamo àndal, waaw, yekk nañ professeur Abdoulaye Bathily lu mel ni xame. Xam leen nañ ne Abdoulaye Bathily mi lée lii mu wax du waxu kilifa de. Abdou Mbow, waaw, nee na gis nga professeur Abdoulaye Bathily mi lée nit ñi dañ koo raw, gars yi raw nañ ko, te professeur mi lée daa mel ni ko na ma bagage yi. Source a critique.
Yéene kaay ne professeur Abdoulaye Bathily day, waaw, cadre yi lée waa APR ñoo Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, yekk nañ ko lu mel ni xamee nag laa la wax. L'Observateur ne waaye mbañeel gii nga xam ne moo dox ci diggante Macky Sall ak professeur Abdoulaye Bathily lan la? Cadre APR yi day ci yéene kaay groupe Futurs Médias gi, waaw, nee nañ professeur Abdoulaye Bathily mi lée, nee nañu professeur Abdoulaye Bathily day, waaw, la mu mënta wanaasu daal mooy président sous commission Union africaine bi mu ñàkk. Professeur Momar Thiam, waaw, nee na professeur Abdoulaye Bathily mii nitu dëgg la de, te du kàkkatar de, du soppeeku de, li muy incarné mooy la constance. La mu waxoon démb fa la nekk ba tey jile, dëgg la. Libération yéene kaay ne ca jamono jooje yorinu ndox mi ak séddale ndox mi ci réew mi, seen eau de scandale la laa la wax. Maar di taali, waaw, dama ne leen ndox mu sell te baax bari loolu teg ca, waaw, mais lii léegi pour patron yi la. Gox yu baree bari patron yi dong ñoom ñooy am ndox mu doy te baax. L'eau est devenue un luxe, maar di taali, waaw. Mais xoolal ma yow, 20 % du capital au privé national, 11 % yi lée liggéeykat ya nekk ca gox ba. Eh waay samba, ca mbir ma, waaw, amul benn investissement boo xam ne bu dëgër la. Te moo ni diggée nañ ñoom waa seen o ay diggé yu doy xet. La ñuy xamle daal mooy nañ leen doo xaar ba seen waxtaan ba pare. Eh waay samba, dama ne la xoolal ma directrice générale seen o tax na ba ñu baree bari ca biir kër ga dañoo mer ba futu nag laa la wax. Ñi mer ba futu kay moo ñu ne ci wàllum football bi. Ubbil Direct News ne ñu Augustin Senghor, waaw, la mu bëgg day mooy jiite war Fédération sénégalaise de football, du fi amee de. Dama ne la loolu mandat de trop la, lu ëpp la tuuru, quatrième mandat ëpp na bu dul dara sax. Waaw, na xool ci wàllum jikko ju baax, mbirum deret, wàllum dignité ak honneur. Maître Augustin Senghor, waaw, dama ne la waratul toog file naan daa bëgg a jiite waat wàllum football bi. Maa la ko wax ci yow, am réew moo xam ne saay bu ñu demee compétition ba ñëw ñu naan muñ leen dina baax, muñ leen dina baax. Augustin Senghor ci réew mu mel noonu ne kàddoom waratu fee jib de, déedéet. Dama ne la gis nga meeru Gorée bii taxul ñu naan football bu jëm kanam de, développement du football sénégalais Augustin taxul. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne te gis nga nag falaatu Augustin Senghor ci réew mi ne mooy suñu football bi moom dana dellu ginnaaw 10 atu Yàlla ca ginnaaw laa la wax. Te bis bu jàllee ci 2021 bi nekkat président Fédération Sénégal football moom Augustin Senghor, waaw, waxuma la dellu ginnaaw 10 at de, waaye dellu ginnaaw 30 atu Yàlla laa la wax. Maanaam football moom day jeex ci mim réew moom, football moom dootul amati Sénégal. Yow nit ñaa ngay kaas ay trois mandats, nga naan quatre mandats. Waaye comme que pétrole bi gaz bi lée lañ bëgg a fay, ñenn ñi bëgg a laal troisième mandat te dañ ko fiy tere, waaye Augustin.